Waaye nag alhamdulillah, parce que dafa am foo xamante ne moom laa doon vérifier waat nii rek. Effectivement ñu ngeeg moom itam, kooku itam dinañ ci ñëwaat léegi rek, parce que lu ama am solo dinañ leen ko jox comme information ci li nga xamante ne en ce moment Macky Sall ak nguuram ñi ngi koy def te jàpp ne nit ñi yëguñu ko. Te loolu mu nekk loo xamante ne nag du lu bees, ndax amoon na fi. Waaye dañuy ñëw tàmbalee ci état de santé président Ousmane Sonko. Démb avocat wam di maître Ciré Clédor wax na ko. Déggoon ngeen itam gannaaw ba ay soxnaam génne woon wax lañu ca waxoon. Fi ñu toll nii, état wu santé président Ousmane Sonko, risque bi toll na foo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, mbiru suñu borom daal lañu ko wékk, gannaaw ba Macky Sall ci boppam dëkk ci def lam ñi def te ne du arrière, du dellu ginnaaw. Dégg ngeen avocat wam daal di wax ni benn parti bi daanaka sax parti gauche bi daanaka yëgatu ci lu bari. Li ko waral nag, ni ngeen ko xamee, mooy situation bi nga xamante ne nekk na ko. Dana arrêté grève de la faim wala du ko arrêté, kooku beneen mbir la, mbiru boppam la ak ay avocat wam. Waaye daal li wér te wóor mooy la ko fa dugal jaay dooleek Macky Sall la ak régime mu Macky Sall ak ñiy comploté te ne tekk te jàpp ne mbir mi daal Pastef dañ ko war a éliminer lu mu gën a gaawee. Moo tax fii may waxee ak yéen, état de santé bu président Ousmane Sonko, maanaam wér-gu-yaramam, wax dëgg neex Yàlla, nekk na mbir mu doy waar, mu doy waar lool. Lu ne mën na ci xew, lu ne mën na ci xew, waaye sax mën na am conséquence yoo xamante ne tey jii nii buñ ko bàyyee woon, bàyyi kook njabootam, ci loxoy médecin lañ koy yóbbu, ñu toppatoowaat ko ba président Ousmane Sonko nekk ka mu nekkoon. Ndaxte fi mu ne nii son état de santé est vraiment alarmant, wér gi yaramam yéeme ne torop. Te sénégalais yaa ngi ne tekk, am ñu ci bari am lu leen naqari di ko wane, waaye mbir bu mu mënti xew ci wér gu yaramu président Ousmane Sonko, yéen ñii di ñu seetaan ak sénégalais yi, bu mu bett kenn, parce que fi mu toll nii nag toll nañu foo xamante ne mbir la moo xamante ne doy na waar. Loolu dañoo ne woon nañu ko wax. Gise yi baax na, yóbbante yi baax na, ñi nga xamante ne jàpp nañ ne war nañoo wax, xëy na wax ji baax na, waaye tey l'urgence mooy l'état de santé du président Ousmane Sonko. Tey l'urgence mooy sa sécurité. Tey li urgent buñ dee waxante dëgg rek mooy bakkanu président Ousmane Sonko mu jot ci ak moom ak jàmm ak salaam, parce que lu ñuy gën di dem, ñuy gën a jox information sur sa situation de santé. Ba ci bu mujj, ay avocat am sax mënuñu ko woon gis, ndaxte nekkul woon dans les dispositions mën a wax ak kenn, nekkul woon dans les dispositions mën a wax ak ñoom ci situation bi nga xamante ne fa la situation bi nekk ak xeex bi nan lañ koy continuer. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, waaye ñu ne woon nañ leen joxaat ces informations ngeen xam ko. Peut-être de notre côté dinañ toog di xalaat, di réfléchir, di ut solution, waaye képp kenn ci ñun saa yu tiimee lu muy lekk wala saa yu too doxee jóg tànkam di ko yëkkati di dox, na xam ne président Ousmane Sonko tey jii nii mënul yëkkati tànkam dox, parce que sax amul wér gu yaramam gu ko may. Saa yuñ tiimee lekk, ñu xam ne président Ousmane Sonko itam mënu ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne am na ci. Beneen bi itam ñu ko ñëpp xamee, parce que dafay jaadu ñu taxaw fa as tuut. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi naan waaw na président Ousmane Sonko arrêté grève de la faim. Yéen a ngi fàttaliku bañ koy sotti liquide, bañ ko sotti woon. Tey ñi ko jàpp, ñoom jàpp nañ ne lekk gu mën a jóge kër président Ousmane Sonko lu jëm ci moom, foog mu jaar ñoom ci seeni loxo ba pare mu joog a jot ci président Ousmane Sonko. Te yéen ñëpp xam ngeen ne lu président Ousmane di lekk ak lu muy naan du jaar ci loxoy nguuruk Macky Sall benn yoon, ndaxte ay reykatu nit lañu. Moom Macky Sall moo nekk ca kaw ñoom ñëpp. Te loolu dem nañ ba ñun ñëpp ñu découvrir ko, gisadoo ko. Ñaara fi am rek.
Am fit ak ñeme dëgg wax ko ni ko Felwine Sarr defee, wala nga naafiq xool say intérêt di wax leneen ni ko Yoro Dia ak Abdou Karim Fofana defe. Ñaar yooyu fi am. Wala am ñeneen ñoo xamante ne dañoo ne tekk, seen wax amul njariñ, ñu ne tekk toog seetaan comme étant des observateurs wala des neutres. Looloo am ci réew mi. Waaye lii dëgg tey dëgg en ce moment mooy mbir mi toll na foo xamante ne ñi ñu ko seqal ay reykatu nit pire lañu, te Macky Sall moo nekk ca bopp ba, Antoine Diome, général Moussa Fall, Bocar Yague ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp nag ci lu ñu mësta gis ci réew mi aussi dañ ko ci gis, mu am première dame boo xamante ne loxoom taqe na ci lool, te ñu xam bu baax a baax a baax na mu ci taqe. Bu heure wax jotee, heure génnee ay preuve jotee, danañ wax, danañ génne ay preuve, te incha Allah rabbi foofu danañ fa egg. Waaye daal le plus important et l'urgent en ce moment, ngeen ñëpp ngeen xamandoo ko, mooy l'état de santé du président Ousmane Sonko. Tey fii may wax ak yéen nii, moom président Ousmane Sonko dara mënu ko, dara mënu ko, ay avocat am sax mënuñu ko gis. Li ko waral nag xam ngeen ko, mooy injustice bi nga xamante ne teg nañ ko moom, te muy xeex ci façon am, façon bi nga xamante ne moom la jàppee ne moom la ko mënee résister face à l'oppression et à l'injustice. Ñi naan nag na lekk ak na naan, ñu xam ne lekk ak naanuk président Ousmane Sonko du jaar benn yoon ci loxo yi ñi nga xam ne tey ñoo ko téye ca kaso ba. Te nee nañ ñoom ku ñu téye, buñ la indi lekk wala ñu indil la naan, dañ koy xool, day jaar ci seen loxo, ñu def li ñuy tuddee seen vérification, je ne sais quoi, balaa nit ki di si jot. Loolu nag ci diggante boobu, reykati nit yu mel ni ñi fi nekk tey duñ leen bàyyeek mukk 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 lu ni mel ñu koy def, parce que xam nañ ne duñu nit ñu baax. Macky Sall du nit ku baax, ñi mu ko seqal duñu ay nit yu baax. Ñu demaat ci deuxième point bi nga xamante ne mooy daje bi am bërki démb diggante la coalition Yewwi Askan Wi ak le khalife général des mourides. Mu nekk daje boo xamante ne ci forme bi rek lay wax, ci fond bi ñoom ñi nga xamante ñooy coalition dinañ ñëw ci conférence de presse parce que ñoo fa nekkoon. Waaye li ñu ci jox ci forme bi, ñu am toutes les informations nécessaires, mooy organiser woo nañu ba xalif bi moom recevoir na leen, waxtaan ak ñoom. Le fait que mu recevoir leen moom le khalife général des mourides, waxtaan ak ñoom, wax dëgg neex Yàlla lu ñuy rafetlu la, ndaxte situation bi ci réew mi fi mu toll, ñu nangoo jël seen responsabilité bu toll ni nangoo recevoir waa kër Ousmane Sonko sax ñeme bareetul. Donc kilifa gu ni toll ak cër bi ko Yàlla jox ci réew mi, bu nangoo recevoir waa kër président Ousmane Sonko, waxtaan ak ñoom ci situation réew mi, waxtaan ak ñoom ci situation président Ousmane Sonko, loolu duñu def lu dul rafetlu ko, parce que mbir la moo xamante ne jar na rafetlu bu baax a baax. Beneen bi itam mooy lu ama am solo, mooy moom en personne mu recevoir leen. Gis ngeen réew mi bu desee lu dul waxante dëgg rek ak li fi nekk, foo dem, foo dem di nga fa fekk ñoo xamante ne dañuy jaay cëruk la sampoon loola wala la taxoon loola nekk ngir seeni intérêt personnel. Ba tax na xamoon ngeen ko, président Ousmane Sonko yàgg na ko wax, bari na ci këru diine yoo xamante ne même am an wér ak jàmm ak salaam, dëgg dugg fa sax problème la ci amoon. Gis ngeen mu mësoon bëgg a dem Kaolack, ñu ne du julli si ci juma. Muy ay manipulation yoo xamante ne ña nekk en interne ñoo koy def, lépp ngir yàqal président Ousmane Sonko, waaye lépp ngir fexe ba manipuler, yàq deram devant l'opinion nationale et surtout internationale, parce que jàpp nañ ne dañ naan waa këru diine yi kat buñ ne nanguwuñ recevoir président Ousmane Sonko, kon kat waa ji moom gaa yi nanguluñ ko, parce que loolu la ñu jàpp. Ba tax na ñoom ñuy manipuler lu ñu mën. Le plus souvent le concerné wala les concernés, du ma ne amuñu les informations, parce que man mënumaa gëm ne réew mi ci Sénégal am na ku fiy juddoo ak cër boo mënti am, situation bi toll fii mu toll, nga ne amoo la bonne information. Boo amulee la bonne information wala boo amul sax ci ay information, bu boobaa damay, man personnellement, sama position la, damay remettre en cause sa responsabilité bu dee xam nga ko, parce que mënoo am responsabilité bu toll ni nga toll, Souvent nga ne kat réew mi li fiy xew ci jàmm ak salaam ak moom yéppam, lu koy jur ak lu ko dul jur yépp, nga ne kat yëguloo li xew. Loolu moom ku ko wax ci réew mi, bu dee moo nekk xamoo luy sa responsabilité. Loolu moom man loolu laa gëm et je l'assume entièrement. Waaye ci xam li xew boobu nag, souvent niñ leen koy joxe ak ñi leen di wax ci suuf, souvent mën nañ leen a wax loo xamante ne du dëgg, parce que ñooñu aussi seeni intérêt rek la ñuy défendre. Ci wàllu woowu ñu gis ay réaction yoo xamante ne am na dans les réseaux sociaux, réaction wu ñenn ñi nga xamante ne wax nañu ci jëmale ko ci kilifa diine yi. Dama ciy ñëw ci, du ma tudd tur, wala boog bu ma dee tudd tur dina néew lool. Ñu gis yenn liveurs yi wala ñenn ñi attaqué yenn kilifa diine yi, rawatina ñu attaqué ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha. Du ngeen gis cadre Pastef bu ko def, parce que président Ousmane Sonko moo ne ku ko def bokkuloo ci suñu xalaat, bokkuloo ci suñu projet, te bokkuloo, mënagoo incarner valeur yi nga xamante ne moom la ñu yaree ñun Sénégal. Même bu ñu àndul ak benn kilifa diine bu mënti doon ci doxalin, même buñ amee beneen gis-gis, même buñ amee lu ñu naqari, ñun Pastef wala ñi ànd ak Pastef wala ñi gëm projet bi, amul kenn ku ciy jóg publiquement ne yaa ngi saaga wala ngay wax wax yu ñaaw di ko teg ci benn kilifa diine bu mu mënti doon, rawatina nag muy Serigne Mountakha, parce que yareewuñu ko, bokkul ci valeur u Sénégal. Da ngay am loo naqari te doo ko nga téye ko, mais wax lu ñaaw kooku yareewuñu ko. Beneen bi mooy bokkul ci projet Pastef, beneen bi mooy bokkul ci gëm-gëm ñi nga xamante ne tey ñoo liggéey Pastef ba Pastef egsi fi mu egsi. Kon ku ngeen dégg mu ne ma ngay wax lu ñaaw wa ñaaw wala mooy saaga kilifa diine ci réew mi le, na ko leer ne bu dee mi ngi xeex ngir Pastef am ndam, bu dee mi ngi xeex ngir président Ousmane Sonko dellu këram, mi ngi yàqal itam Pastef, mi ngi yàqal président Ousmane Sonko, parce que moom président Ousmane Sonko jëpp dégg nañ ko mu ne képp koo xamante ne mi ngi def loolu bokkuloo ci njabootam, bokkuloo ci moom. Ku koy def nag ak koo mënti doon ak taxawaay boo mënti am nag, jàpp ne yaa ngi am ñooy dimbali ngir ñu gëm Pastef, boo taxawee di saaga kilifa diine yi rek, bokkuloo ci projet Pastef, parce que ñun gëmuñu loolu. Dinañ am lu ñu naqari nag parfois ci approche, parce que dëgg moom bu jotee rek nees ko wax. Ci doxalin, ci seetaanin, parfois ñun ñu am ci lu ñu naqari, waaye nag am ci lu la naqari loolee da nga koy waxee ci teggin ak yar, wala ñaa ca war a jot ñu jot ci, ñu wax leen la bonne information. Waaye lan mooy ñun ñuy xëy naan ñoo ngi tudd sëriñ sàngam wala kër sàngam di saaga? Kooku du yar, du teggin, te bokkul ak suñuy valeur, te bokkul ci projet Pastef, bokkul ak li président Ousmane Sonko mas a wax. Kon ku ko mënti def ak koo mënti doon ak foo mënti bokk ak taxawaay boo mënti mës a am, ñu jàpp ne yaa ngi koy am ci projet Pastef bii, projet Ousmane Sonko, nga bokk Pastef ak ñàkk a bokk Pastef, xamal ne yow moomee loolu ngay def yow la engagé, engagé wul Pastef. Yéen ñi ñuy seetaan, ngeen xamante ne ñiy def loolu ñoo loolu la, ñooñu la ñu engagé, mais engagé wuñ Pastef. Gis ngeen, du ma tudd tur, mais damay am wax leen fee boo xamante ne man maa ko dund. Li tax ma di ko wax pour ngeen bàyyi xel ne ci biir projet Pastef bii am na ci ñoo xamante ne dinañ taxaw wax lu baax ci Ousmane Sonko, waa Pastef kontaan. Dinañ taxaw ne ñoo ngi xeexal Ousmane Sonko, waa Pastef kontaan. Waaye ci suuf am na ci yu bari yu ciy xew yoo xamante ne parfois da nga dul ma mën a wax rek,